Xibaar yi fàtti dañ koy tàmbale ak Macky Sall di jeexal tournéem ba foofu ca Kaolack, ginnaaw ba mu annoncé ñaareelu pàcc PUDC bi. Chef de l'État nag gis ni campagne agricole ba na muy doxee jaar na yoon, te gouvernement am tamit dina def kéemtalaay kàttanam ngir rek jàppale monde rural bi ci plan boobule. Ñu teewlu ci président de la République ci micro Fally Gueye ak Ibrahima Diamé.
Li ñu gis nag mooy Yàlla def na sutura ba nawet bi, gàncax gi bëri na, àll bi naat na. Loolu mois d'avril déjà ba ñu jotee les premières prévisions yi nga xam ne kuréel yi ko yor ci wàllu météo wane woon nañ ni ren 2020 dana nekk at mu bëri ndox. Si lañu ne kat kon nañu waajal nawet bi, ginnaaw ndox mi dana bëri, nañu yokk ñulug bi. Daaw def nañ 40 milliards ci campagne agricole. Ren comme ndox mi dana bëri, nañ ko yokk def ko 60 milliards malgré Covid bi. Donc loolu effort la yoo xam ne daanaka mosul am ci wàllu campagne agricole. Fi ma jeexalee tournée bi nag fii ci Kaolack mooy PUDC. Moom dootuma ko wax ndax ñëpp xam nañu ko. Programme la bu am solo. Lu taxoon ma créé PUDC bi may wut réew mi di dugg ci biir Sénégal, li ma gisoon seetlu ko fu ne mooy boo duggee ci biir réew yi, ci gox yi ak gox-goxaan yi, lu ñu lay jooy mooy ndox. Foo dem, lu ñu lay jooy mooy amuñu courant. Lañ lay jooy mooy yoon bu ñuy dem. Lañ lay jooy mooy jigéen ñi sonn nañu ci liggéey, di liggéey seen loxo, di wol, di soq, di bojj, dafa ëpp. Ma ne dinañu fexe ba jigéen waratul jël dooleem di ko liggéeyee ngir dundal njabootam. Donc loolu mooy programme bi nga xam ne moo ëmb PUDC.
Ñu dem sa Ziguinchor. Foofu nag askan wi kontaan loolu ginnaaw bi rotation yi tàmbalewaat diggante Ndakaaru ba Ziguinchor ak bateau yi nga xam ni tàmbaliwaat nañ te nga xam ni dañoo taxawoon 6 weer ci ginnaaw coronavirus bi ba mu commencé lëmbee ci réew mi. Ña koy gérer nag ne nañ dañ def seen kéem kattan ba respecter geste barrières yi. Ñu teewlu ci reportage Boubacar Diassi ak Lamine Mandian.
Dem ak dikk ba toy Kosama ci diggante Ziguinchor ak Dakar bi taxawaan di mat na léegi 6 weer. Suba talaata 22 septembre lay tàmbaliwaat. Mu doon ab mbégte bu mag ci askan wu yeewu Ziguinchor.
Vraiment bànneex la, parce que tey ku xam bateau bi, njëriñ bateau bi, ak ku xam vraiment trajet Ziguinchor Dakar en passant par Tamba, donc loolu métti na loolu. Même man jaar naa foofu, gis naa métti yaay boo am foofu, parce que pratiquement 1000 kilomètres. Donc toog 1000 kilomètres en taxi wala en bus, donc lii waa dëgg Yàlla nouvelle bu neex la.
Oui, kontaan bu baax a baax Yaasi, parce que métti yoon na trop. Di gërëm tamit population yi si seen patience, parce que toog nañu xaar, te loolu yëpp du coobare état bi, parce que amoon na li amoon fii, lu xewoon fii, protéger bëgg ñi ñi nekk si wér-gu-yaram moo taxoon bëgguñu woon jël risque dugal bateau bi.
Gile professeur français bokk na ci sénégalais yu doon joxe seen xalaat ci xarala yu bees yi, rawatina réseaux sociaux yi, ngir ñaan tàmbaleek rotation yi.
Voilà, ñun dañ def ay action ci réseaux sociaux yi di dénoncer loolu, parce que effectivement dañ ne comme mënuñu gis président de la République, mënuñu gis ministre, léegi la ñu mën def lañ def. Donc réseaux sociaux yi dañuy dénoncer, voilà, conscientiser nit ñi. Donc loolu yëpp Ziguinchor yi la ñoo si jóg pour que bateau bi mën a reprendre.
Waaye nag kenn ku ne ci passager yi war a jël bateau yi war naa fexe ba sàmmwante ak lépp luy mesure barrière ci biir bateau yi.
Voilà, population wóolu naa leen, wóolu naa leen lool lool lool, parce que ça fait 6 mois ñi ngi ak feebar bi. Léegi nit ñi xam nañ ni ñuy dund ak moom. Donc ragaluma peut-être bu ñu demee ci bateau bi mu am ay contamination ak yooyu. Man dam leen wóolu, xam naa ne bu ñu demee ci bateau bi ku nekk dina aar boppam, aar ñeneen ñi.
Loo déggalee mesure barrières yi, donc tey man gis naa métti na, méttiwul. Tey nit ñi ku nekk mooy jël conscience boppam, parce que il faut que lu ñuy wax responsabilité individuelle, individuellement ku nekk jël ses propres responsabilités, parce que gis nañu mbas bi mi ngi nii, mi ngi fii, dina nekk fii ak ñun.
Li askan wi yeewu Ziguinchor xaw a métitlu moo di bateau Aline Sitoé Diatta mi nga xamante ne suñu sukkandikoo ci seen i wax bu gën a confortable que yeneen bateau yi, du moom la ñu tegaat ci yoonu Ziguinchor.
Dañuy dem fële ca diwaanu Ferlo. Foofu nag njaayum xeetu parfum boobu ñu woowee bul faale, nga xamee ne ñenn ci xale yi dañ koy jël di ko jëfandikoo comme sàngara, Loolu nag tax ba autorité yi daal ña ngay interpellé gune ya ngir rek ñu bàyyi loolu. Mujjanteel gi rek am ku fa faatu ca centre de santé ba, ba tax population ba mer ni naan docteur ba na fa jóge. Loolu taxoon ñu organiser fa ab doxub ñaxtu. Ñu teewlu ci reportage Ali Bandel Niang.
Lat koloñ wala ay parfum yi ñuy naan ngir màndi, phénomène bi yàgg na lool ci diwaanu sylvopastoral bu Ferlo, di ab consommation produit toxique bi nga xamante ni mu ngi juri jombe, rawatina ci ndaw ñi nga xam ni ñu ci gën a bëri dañu ñàkk seen bakkan wala ñu mujjee si ab lor bu metti. Mu di li nga xam ne nag ndaw yi fare ci département bi booloo nañu ci ab collectif ngir dénoncer ko.
Sangar bu ñuy jaay fii, ñu xam teguñ ko fenn, amuñu seen papier, te sangar bi lu yàq rek la indi fii ci dëkk bi. 2 mois yii rek am nañu fii ñaari gaañ-gaañ yoo xam ne sangar moo ko waral. Nga war a liggéey, jóg say waajur, nekk di naan sangara, di yàq dëkk bi, di def loo xam ne teguñ ko ci yoon. Dañoo bëgg ñun suñu jàppee fii kenn koo xam ne day jaay sangara, ñu yóbbu ko tribunal, lañ ci def luñ ci war a def, lañ ko teg ci yoon, ñu sanctionné ko, ñu def ko liñ ko war a def pour ñeneen ñi ñu bañ ci toppaat. Waaye ñu suñu indee tey ñu jàppala tey jii, ñu bàyyi la suba, ñeneen ñi day continuer di jaay sangara. Bul faale, lor na waa Ranérou, yàq na dëkk bi.
Seen dajak taskatu xabaar yi nga xam ne nag dañ ci doon jaar ngir wax jafe-jafe yi nga xam ni seen gox mu ngi koy dëkkee, bokk na ci lu ñuy sàkku ci nguur gi moo di ñu jëlee fi médecin chef district sanitaire bu Ranérou bi ñu jàpp ni ñëwul foofu ngir def liggéeyam.
Ko defal traitement, ñu nekk foofu di kaar médecin bi, gisuñ ko ba xale bi décédé, ba waa ji gaañu la doog a ñëw. Surtout président Macky Sall, ñu ngi koy ñaan, ñin waa Ranérou nañ ñu jàppale, surtout ñun jigéen ñi. Ñun góor yi ak jigéen ñi, ñun ñëpp ñoo bokk benn jafe-jafe, waaye dama wax si ñun jigéen ñi ñu ëppee, parce que kuy def échographie ñun si jigéen ñi la, kuy def césarienne ñun si jigéen ñi la. Problème bi si bari ñun jigéen ñi ñoo koy daj. Ñu ngi ci ñaan rek nañ ñu jàppale loolu, parce que tabaski bii nii sax, tabaski su ñëwee, même su amee ñu war a jëm, na am ñu war a des, parce que tabaski day am ku bëgg a am doom, day am ku feebar.
Ab marche, maanaam doxum ñaxtu la ñu nasoon ngir wone seen naqar, waaye préfet bu département bu Ranérou dafa siiwal ab arrêté interdire bépp ndaje. Ci la ñu mujjee dajeek taskatu xabaar yi bi nga xamante ni mu ngi amee ci teewaayu takkader yu bawoo gendarmerie.
Tey jii ñu nekk ci 22 septembre, muy am 3 at ginnaaw bi Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine génnee àdduna. Moom ne woon fi xalifa général des Tidianes, nekkoon na nit koo xamee ni nee nañu ab dimension spirituelle bu exceptionnelle la amoon. Ci nataal ñu teewlu ci Pape Faragni.
Abdou Aziz Sy Al Amin nekkoon xalif général bu Tijaan yi, mu ngi wutu nag ci xilaafa bi ki nga xam ne moo nekk magam di Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, laataa nag muy wuy ji boroomam 6 weer gannaaw ba nga xam ne magam boobu dee dinay wuyu boroomam, mu nekk 22 fan ci weeru septembre atum 2017. 3 at gannaaw gi, ki nga xam ne nag moo nekk juróom-benneelu xalif bu Maodo, moom nag kii di Serigne Babacar Sy nekk premier xalif bu El Hadji Malick Sy, moom mooy baayam. Soxna si di soxna Astu Kan moom mooy yaayam. Al Amin mu ngi gane àdduna ci 1928 ci dëkk bu sell bi di Tiwaawoon. Mu ngi jàngandoog ñi nga xam ne ñoo nekk magam yi di Serigne Mansour Sy, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, ci wetu Serigne Aline Gueye. Waaye nag ci héritage mystique boobu nga xam ne moom la am ak tamit xel mu sell, Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin mun nañ koo jàppee rek ne moom moo wuute kii di maam Khalifa ak turandoom bi di maam Abdou Aziz Sy Dabakh. Xelam bu ubbeeku, relation humaine bi mu amoon ci diggante nit ñi, wàllu citoyenneté ak ni mu fonkee woon république, li nu mel doon firndeel patriotisme am bu mag, rawatina nag ci njàngaleem li nga xam ne moo nekk diiney islaam. Nekkoon médiateur, doon boole, naka noonu doon jubale, fexe ba njabootu Maodo bi daal di doon benn, naka noonu umma islamique bi ak askan wi yépp. Li nu mel moo nekkoon ay action. Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin moom tamit moo créé woon lii di COSCAS, di comité d'organisation bu Khalifa Ababacar Sy, ñi nga xam ne ñooy sol yëre yu vert yi su événement amee ñu koy organiser. Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin ab sëriñ la woon boo xam ne woyofoon lool, wàcce boppam, waaye nekkoon ku mag ci borom bi.
Dañuy dem bitim réew, ànd ceeg Modou Fall. Mali nag tey jii ñuy fêter seeni anniversaire ci contexte bu particulier.
Ndax ci anam boo xamante ni ci la ñu tabb nag ki nga xamante ni moom mooy jiite lii di transition bi Mali. Jàpp leen ni kon 60 at ngi nii ba mu amee indépendance, mu amoon ko ci 22 septembre 1960 ci ab congrès boo xamante ni congrès extraordinaire la bu Union soudanaise RDA amaloon ngir rek Bamako. Ca Bamako lañ ko amalee ngir Mali nag am li nga xamante ni moo di indépendance am, ñu jëlee ko ci Soudan français def ko République du Mali. Ñu génn nag ci mboolem li leen tënkoo nag ci politique ñoom seen digganteeg France. Loolee tax sax kon tey ji boo xoolee Mali, contexte bi particulier, ñu mujj tabb ki nga xamante ni moo di Bah Ndaw. Bah Ndaw nag nekk président bu transition bi, waaye moom ñaari casquette la am: nekkoon ci armée bi àll traité ba noppi nag nekkoon itam ministre de la défense, vice présidence boobu lay kon Mali ci wàllu transition bi. Jàppaleen ni kii di colonel Assimi Goïta jiite woon junte militaire bi, moom la di nag ay ndogal yoo xamante ni ñu ngi ko jël ni ki démb. Waaye yooyu leen ndogal neexul dara ñi nga xamante ni ñooy waa mouvement M5 RFP. Ñoom nee nañu militaires yi boolewu leen dara ci li nga xamante ni moo di seen ndogal yooyu ñu jël ci. Kon naka la ñu tabbee ki nga xamante ni moo di Bah Ndaw ak kii di vice président bi di Assimi Goïta? Ñoom nag ñu ngi rek xam ne ni kon loolee militaires yi def du dara lu dul seen responsabilité, te danañ ko layoog peuple Mali. Ñu wax leneen muy wàllu banquise nekk ca Arctique, di glace goo xamante ni moom dafa seey bi nag di ñaareelu yoon bu am solo lool ci wàllu superficie. Ci atum nag 2012 la ñu nemmeeku woon li ni mel, te ay satellite xamle ko woon bile pa nag. Kon ñu jàpp rek ni li nga xamante ni moo di Centre national Snow and Ice Center bu États-Unis xamle loolee ni banquise bi nag ci été bi ñu nekk rek, 15 ci weeru sattumbar, wàcce na ci lu tollook 3 millions yu lu teg ak lëf ci wàllu kilomètre carré boo jël. Loolee la centre bi xamle, mu wane ne rek ni kon loolee gëj na am ci 42 at yi ñu génne. Jeexalee ko ca ki nga xamante ni moo di comédien bi di Michael Lonsal faatu. Mu ngi faatu nag ci bi muy am kon 89 at. Moom bokk ci ñu kon taaral li nga xamante ni moo di cinéma bu France, di jouer film yu bëri. Moom nag 60 at ngi nii mu teg la ay film yoo xamante ni amoon nañu succès loolee ca France. Cheikh Tidiane Diaw, ñu yemale fi xibaaru biti réew yi.
Jërëjëf Mamadou Fall. Fatick moo fi gënoon a fës ci xibaar.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, jërëjëf également à toi Mamadou Fall. Mamadou, rendez-vous demain inchallah à partir de 6h30.
Bu neexee suñu borom.
Aywa, notre Fall Aragon, on te donne rendez-vous. Très bonne journée. Talaata bu jot da ngeen am jàngat, bés bu jot sax laay wax. Talaata ñu daan àndal ak Abdoulaye Cissé, tey soxna Awa Mbaye moo ko wuutu, borom RFM santé. Awa, ñu ngi lay nuyut la dalal sa kër.
Maa ngi lay fay Faty Dieng, di nuyu Cheikh Modou Fall ak Chérif Dia, di leen jaajëfal ci invitation bi ngeen xamante ne tey invité ngeen ma ko, ma ñëw daf jàngat. Jàngat bi nag xam naa du yomb ndax ay kàngam ñoom ñoo ko doon def. Xanaa ma jéem rek ak lu ma ci mën ba ci kanam.
Kooku mooy Awa Mbaye ca Modestie ga. Ñu waxtaanee geste barrière ak itam quand nos autorités donnent le mauvais exemple. Diggante Awa nag ak wér-gu-yaram, c'est une très longue histoire. Ñiy suivre groupe Futurs Médias, rawatina rajo bi, xam nañ ko. Donc tey lu jaadu la mu wax ci loolu ñu naan geste barrière ak liggéey bu am solo bi mu def, taxaw seetloom ci mbas mi ak ni ñu koy xeexee ci réew mi. Laata loolu ñu dem ci li ci tali bi, ànd ci ak Ousseynou Thiam.